Ne lu ñu mën a jàpp ci tribunal bu Ndakaar mooy que ne Demba Ka ak ki nga xamante ne moom mooy Waly Faye ak ki nga xamante ne moom mooy Bàcci Fall daal dinañ leen libéré, parce que doyen des juges bi nga xamante ne jëloon na ci ay ndogal pour juge instructeur bi nga xamante ne dañ jàppoon ne ñoom ci seen wàllum bopp dañ leen di toppee li nga xamante ne mu lu jëm ci wàllum violence yoo xamante ne ak manifestation, ay manifestation non autorisée, ak maanaam di jël maanaam di askan bokk muy ay bien public di ko saccager. Ñoom nag jàppal ne actuellement libéré nañ leen. Mu nekkoon ñoo xamante ne ñu ngi doon def ay enquête jëm ci ñoom. Buñ sukkandikoo ci seeni avocat, bokkoon na ci maître Sali Mamadou Thiam, bokkoon na ci seen avocat. Maître Ciré Clédor Ly tamit bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo doon layal étudiants yi. Mais jàppale ne daal ces étudiants là ñu doon toppee ay destruction de biens publics, libéré nañ leen. Mu doon ñeent ci ñoom ñoo xamante ne dañu war a ñibbi seen kër, incha Allah rabbi. Kon ni ko justice bi ak seen avocat daal di jàppee. Pape, c'était une transition. Naka nga jàngatee li nga xamante ne la même question laa lay posé. Yéen, du ma ne yéen sax, mais da ngeen pouvoir bi dañ doon wax ne, opposition bi dañ doon wax ne Pastef dañuy porter agenda, même bu dul noonu lañ koy wax sax, mais dañu wax ne dañoo ne laajte ci mbir mi war ko corriger, corriger wuñ ko, alors que ñi fi nekk tey di opposé wu bi fi Macky di nekk, ñoom ñoo yoroon état bi te defuñu ko. Est-ce que waruñu gën a sur la question politique? Parce que tudd nañ ci tey ab journaliste bu mag koo xamante mooy Pape Birame Bigué Ndiaye. Lan la ñuy xaar? Donte ànd sàmm jikko yi nee nañ déception lañ am ci parce que ñoom waxuñu woon lii. Defaat nañ maanaam communiqué démb. Boo koy tënk, dañ ko ci am comme jàngat.
Waaw, sëñ Cheikh, maanaam dañ siy dellu si waat rek. Xam nga sëñ Seen bi ñuy ibbi, maa ngi koy apprécier naan moom bokkul si waa Pastef, mais confirmel na ma moom ni mu mel bokkum Pastef. Xam li naa alkaati du bàyyi dóor, parce que moom li mu wax man dégg naa. Xam nga, malgré que ñun débat yi ñuy peser, dama ne la jëlal Ousmane Sonko démb tey, looloo ko rattrapé. Moom moo doon toog wax ne bu ñu ma falee, première loi bi nga xamante ne dama koy proposer Assemblée nationale, bu ma amee majorité, dama koy criminaliser.
Première loi ou sur les premières lois?
Premier moom déggoo li ma la wax xanaa. Mais moom loolu la wax. Ñëpp di ko dégg. Ñoom ñu campagne ko partout, àdduna bi di leen dégg. C'est comprendre ne moom si jëmmi boppam bu ñëwee, li ñuy njëkk a def mooy criminaliser góor jigéen. Cohabitation bi mu njëkkee am Assemblée nationale, lan moo ko causé woon? Campagne boobu lañ mëne partout, ñu dem fépp si àdduna bi, fépp si Sénégal, wax ne Macky Sall agenda la yor bu xamante ne doolee góor jigéen, signé loo kilifa diine pétition ak sàmm jikko yi. Yaa ngi rappelé wu. Moo dama ne la ak sàmm jikko yi, sàmm jikko yi Pastef. Waaw non, c'est
Déedéet Pape, sàmm jikko yi du Pastef, mais du Pastef.
Mais dama ne yow wax nga ko, nee nga meeting bi sàmm jikko yi organisé woon, Pastef ñu ko fa teew.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Pour Ah waaw.
da nga fa gis APR. Léegi da nga fa gis APR. Léegi membre sàmm jikko yi fan lañ nekk actuellement? Mbacké Sylla moo nekkoon seen porte-parole. Actuellement Mbacké Sylla fan la ne? Ak y a d'autres personnes yoo xamante ne sàmm jikko yi lañ bokkoon, actuellement ñu ngi biir Pastef. C'est comprendre? Ak association Modap, ñooñu ñëpp ñoo composé woon li nga xamante ne mooy sàmm jikko yi, wër ci Sénégal gépp wax ne Ousmane Sonko, Macky Sall dafa yor agenda buy dooleel góor jigéen. Képp koo xam ne da nga voté loi bi, yaa ngi voté APR, yaa ngi dooleel góor jigéen. Loolu lañ campagne ba accéder au pouvoir, ñëw toog. Boobu ba léegi Ousmane Sonko déggatoo ko mu wax ci mbirum góor jigéen. Indi fi nag défenseur homosexuel muy Mélenchon. Xam nga Mélenchon, ñëpp a ko dégg moom mu taxaw ne man maa xeex ba laganal mbirum góor jigéen sa Assemblée nationale bu France, te dinaa xeex ba mu law fépp ci àdduna bi. Fëgg dënnam, étudiants yi tàccu, ñëpp a teg nañ ko seen bët fii ci université bi. Ñu ne deetawaay ak régime Pastef, nga gis ab góor jigéen jóge extérieur ñëw fii ci réew mi, défilé fi ba daaneel fi ab immeuble fii nii ci Ngor, ñëpp a teg seen bët, dara xewul. Sans comprendre, mu génnaat réew mi dem. Ak Pastef tamit si ngay gis ne situation bi fi mu yegg ni ak kan la. Léegi question criminalisation bi muy wax noonu, ñuy jël prétexte, man d'accorduma ci ay criminalisation. Gis nga li Sariya wax ci mbirum góor jigéen, loolu kott moo ko war a régler. Kuñ ci jàpp dañ la war a rey. Mais jël ay nit di leen tëj fële ci prison ba ci ay mbirum góor jigéen, mooy yaa ngi gën a lawal góor jigéen, ndax mënoo leen utal prison à part, da nga leen di boole ñoom ñëpp ñu nekkandoo, te yaa ngi dégg mbirum góor jigéen ci kaso ba depuis quand ñu ko fay wax. Ay détenus yoo xam ne dañuy def témoin, bett nañ nit ci douche baak nangam, détail yooyu ñëpp am na ci li nga xamante ne mooy prison bi. Kon man d'accorduma ci loolu, mais ñoom ñoo ko campagne.
Léegi nag, criminaliser boobu nga xamante ne dañ ko war a def mbirum homosexuel, bu fekkoonte ne dina am, dina promettre tax ñi nga xamante ne dañuy pratiquer loolu ragal ne réew mële kat góor jigéen amu fa jàmm, dañ leen fay bundu xataal. Kon ñun du ñu dem si moomum réew. Mais premier ministre bi lañ gis mu taxaw ensemble wax ne mbir mi dañ ko fi taloore fii si réew mi. Te kan moo ko fi taloore? Moom mii ni mu koy jéem a interpréter naan loolu mooy tolérance, c'est pas vrai. Fii barki Dembo Ndiaye am na góor jigéen boo xamante ne gendarmerie moo def intervention, mais ñi koon dañ koy rey. Yaa ngi koy dégg fële si Tiwaan. Ñaati yoon nga gis surtout Wally Seck bi nga xamante ne saagam boobu yëkkati woon na ko fi, ñaati góor jigéen lañ si, ñaati nit lañ si dóor si gis leen ñu laccax nii rek tuy ni ñu ko waxee tee. C'est comme ça. Kon amul benn tolérance boo xam ne si cadre mbirum homosexuel daf si am. Mais ak régime Pastef nag, dañ doon xaar si ñoom ay décisions yu sévères. Mais dama ne la ñoom déggatoo ñu wax si lu jëm si mbirum góor jigéen mi tax pour criminalisation sàmm jikko ji ñoo yey yuuxu. Mais dama leen di invité ñu def campagne bi ñu defoon, parce que dooleelkatu góor jigéen yaa ngi nii. Ah, li ñu doon wax si Macky Sall, c'est pas vrai. Nañu reprendre même produire, signer ay pétition yi ñu doon def, parce que combat bi ba tey day continuer. Mais bu ñu toog nii di xool rek yem si ay communiqué, nañu dem si actes yi, oote itam grand rassemblement comme ni ñu ko defoon pour xeex lii, parce que lu ñaaw la actuellement. Ñii jàpp ñu leen si affaire de homosexuel de journalistes yi ngay dégg ak ñoom Pape Cheikh Diallo et cetera, ñi ngay dégg ni dossier bi feebar bi ñu am di ko wàllaate la. Mais du homosexuel. Homosexuel, loi bi li mu wax, koo si mën a jàpp acte contre nature, mais moom lañ wax. Léegi koo fekk mu koy def, fan ngay bette ñooñu noonu? Ñii si topp ñëpp si dossier bi nii, fan lañ leen bette ñuy dajaloo di def loolu? Amul. Mais feebar bi nga xamante ne dañ ko am ba pare, li naan transmettre volontaire boobu, mission volontaire boobu ñuy def, mooy wàllante boobu ñu koy def si sew seen coobare, loolu lañ leen di toppee. Te ñii ay criminel lañ, ay assassin lañ, parce que naka ngay feebare nga am sida, mu leer na da nga feebar pare nga jóg dem di jël ay xale yu ndaw di leen utiliser quoi. Ba pare ñu am ñu leen di jàppal tubéy naan ay ndeysaan ndeysaan si kan ñi ñu wàll feebar bi te yëguñu ko, wala si ñi koy yëg ba pare di ko wàllaate, ñooñu la ndeysaan gi jëm. Moo tax état daf si war a jël ay mesures yu sévères. Ñi nga xamante ne dañu am ay gel, am ay jabar, am na suñu si am ay sëy yu tas, jigéen yooyu demaat nañ si yeneen i sëy. Ñoom ñi nga xamante ne ay bisexuel lañ, dañuy nekk góor, dañuy nekk jigéen, ñu ngi lawal feebar bi si réew mi quoi. Enquête bi nañu gaaw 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 pour mën ko boucler, mën a téye ñi nga xamante ne dañu nekk si am tawat ji balaa tawat ji gën a law. Moo gën débat bi fi ñu koy bëgg a yóbbu. Ñun nag nekkul mbir mi loo xam ne dañ koy politiser. Man d'accord ma si yenn comportement nit ñi, ku ñu gis fii nga tee dal ñu ne góor jigéen nga. D'accord ma itam di dab si mbedd mi di ko dóor. Loolu amul benn loi boo xam ne daf koy organiser wala kenn koo xamante ne da nga koy encourager ndax comportement nit bi. Parce que comme ni ko sëñ seen waxee, loolu moo am fii. Am na ay punkali góor yoo xamante ne ñu ngi xeesal te duñ leen wax góor jigéen ngeen. Dañuy bënn seeni nopp, takk ay jaaro, defar ay létt. Fii gis nga ko, góor gu léttu, takk jaaro, takk ay seen, takk ay lam, mais dafa tax ñu dab leen di leen dóor naa leen ay góor jigéen ngeen. Yooyu dama ne nañ si génn, bàyyi doomi jàmbur yi ñuy dab si mbedd yi di leen dóor. Am réew kenn du ko yoree noonu. Képp koo xamante ne dañu am section si yow, yoon mu ngi fi. Bu dee am nga ay preuve te mënoo sax am preuve, nañu bàyyi nit ñi ñu dund seen dund. Te réew mi dama jaaxal quoi, dañuy wax si cadre diine toujours benn parti la ñuy waxe. Góor jigéen Yàlla moo ko araamal, góor jigéen Yàlla moo ko sib, dëgg la, waaye Yàlla tamit moo sib njaaloo, Yàlla tamit moo araamal njaaloo, Yàlla moo araamal fen, Yàlla moo araamal naan sàngar, Yàlla moo araamal riba, Yàlla moo araamal carte xaalis. Te yooyu yëpp mu ngi nekk si réew mi, mais ñuy seppi si benn jigéen ñi di jaay seen bopp. Yooyu yëpp mu ngi si réew mi te amul benn bu si diine apprécié. Kon bu ñu bëggee jël combat bi yóbbu ko si mbirum diine, réew mi dina métti, parce que am jabar fii di ngénte yaa ngi koy gis. Te l'islam dafa interdire jigéen ju am jëkkër ba pare xam beneen góor bu dul sa jëkkër, interdire ko góor gu am jabar ba pare xam beneen jigéen bu dul sa jëkkër. Loolu sab àtte mooy dañ la war a rey. Il faut ñu tees yi ñuy wax bañ a jël mbir mi di ko yóbbu si diine et cetera. Nañu xeex seen xeex rek quoi.
Mais Pape, mën nga ma may ma rebondir?
Waaw.
May ma 30 secondes. Xala Pape, da ngaa wax ba yëy sa bopp.
Waaw.
Te seetlu woo ko. C'est-à-dire da nga bi nga déparé sànq, da nga ne góor jigéen nañu gaaw sévéral ko, waruñu sax def di waruñu ko criminaliser, mais dañu war a def kuñ ci jàpp ñu rey la.
Waaw.
Ndax charia loolu la wax. Xam nga loolu nga wax. D'accord naa ak yow de, parce que góor jigéen moom fi mbonte yem fa la déparé. Mais loolu bu ñu ko fi appliqué woon, di nga gis keneen jóg tam ne charia tam moo wax ku njaaloo Te nekk ci buumu sëy nañ la rey.
Seen yow da nga may dagg parce que li ma wax moom ngay répété.
Non, dama ne, non, dama ne de contradiction boobu laa la bëggoon relever.
Man indiwuma benn contradiction. Dama ne la kantaan, non, déggoo li ma la wax.
Ankay.
Dama ne la man li ma d'accord. Li ma d'accord laa wax mooy acte bi Yàlla wax. Mooy dañ leen war a rey, mais du dañ leen di tëj ñuy continuer di produire góor jigéen.
Waaw, mais
Ma indil la tamit bu ma waxee ne góor jigéen dañ leen war a rey, te tudd si li nga xamante ne tamit mooy diine. Moo tax ma wax la ne la bu fekkente ne dañuy topp fee yooyu noonu, réew mi du sotti, ah du sotti. Loolu laa lay wax. Léegi nag moo tax ma ne xam nga yéen waa Pastef, ba ngeen waxee waa cadre criminalisé, waa APR d'accord ñu si woon ak yéen. Xëy na am na raison yu taxoon. Réalité pouvoir dafa am. Te yow pouvoir góor jigéen ñi ump la, umpul tey Ousmane Sonko mii fi mu toll nii actuellement, moo tax moom mënatu si wax.
Faale
Am na ay réew yoo xamante ne dugg nañ si cadre criminalisé. Lan la leen coûté?
Faalewuñu loolu.
Lan la leen coûté?
Ma ni
Mais lan moo tax yéen du ngeen si parler? Gouvernement baa ngi luñ si wax si question homosexuelle bi.
Mani.
Gouvernement bi, depuis ngeen existé au arrivé au pouvoir, te moom ngeen doon campagne di ko wax fépp. Léegi lu tax bi ngeen accéder au pouvoir ñi meetu leen si pipi moo Mélenchon fii la ñëw, ngeen wax ne yéen taloore ngeen ko fi. Te yow góor jigéen ku ko taloore Sénégal, xam nga loolu c'est pas vrai. Te yow yaa ngi koy encouragé naan c'est que di ko jéem a layal bi nga nekkee xale amoon na koo xamante ne dafa xawoon a jigéene ay famem di ko protéger, loolooy am ba tey. Mais xam nga ne góor jigéen góor jigéen la tudd, te ku ko mës a dund fii si réew mi loolu ngay subir. Moo tax 90% dañu exilé. Góor jigéen yi nekkoon Sénégal ñu xam leen ñu nganda koo si gis si réew mi amul. Ku ko fiy défilé di ko fi manifester fii gisoo ko si réew mi. Benn moo ko fi amoon kay mooy bi jóge bitim réew ñëw fii nii si rajo Pastef gii lañ ko gisee. Mais à part ça fii ku ko fiy def da nga koy nëbb. La preuve que nii ñii ko doon dund nii ñëpp bi pënd bi wuree lañ xam ne ñii kat laal nañ si loolu la.
Exemple tey Pastef dañ ne maanaam mbir mi ñaari thèse dafa am. Daa am ñu gëm ne parce que mbir mi ça date de 2019. Bu ñu jëlee Pierre Robert, nee na depuis 2015 mu ngi fi, moom tëddee na xale bu am 3 ans ci biir réew mi. Nguur bi ngay wax daf fi nekkoon. Exemple de ce fait ñeneen ñi jàpp ne mbir mi lañ doon nëpp nëppal moom la Pastef ñëw di leen di traquer. Loolu ban njàngat nga ci am, de vice versa ah?
Gis nga, déggoo ma la amoo loo leen mën a rapprocher. Position bi ñu si jëloon ñoom dafa clair. Xam nga APR, Macky Sall 2012 bi muy campagne dafa wax askan bi ne bu ngeen ma falee ma criminaliser homosexuel. 2019 dafa ko wax bi muy campagne. Ñaari campagne yi ko Macky Sall campagne, ban campagne nga gis Macky Sall campagne ne bu ngeen ma joxee majorité ensemble man dinaa criminaliser homosexuel? Foo ko mas a dégg? Da nga ko mas a dégg si benn waa APR mu ne ñun bu ñu joxee majorité ensemble dinañ criminaliser homosexuel? Foo ko mas a déggee? Amul. Pastef la ñu gis, te moo tax Abdou Karim Gueye mu ngi koy leeral, nee na ñun li tax ñu ànd ak Ousmane Sonko dañu gis si moom diine. Sàmm jikko yi pareel moo tax Ousmane Sonko nga gis koo xamante ne ay association daara yu ñu defar ay kaamil ba mu jekk si ab leader politique, li ñu doon xam mooy ñu yóbbul ko sëriñ bi, mais ñu indil ko moom Ousmane Sonko. Lu muy symboliser mooy yaakaar gi ñu am si moom si wàllu diine, ne kii bu ñu ko falee diine l'islam dina gën a yëkkatiku, dina gën a am doole, lépp loo xamante ne ay contre valeur dina ko xeex. Moo taxoon ñu si bari ñu topp ko, te ñooñu ngay gisaat tey ñuy génn di ñaxtu. Macky Sall amoo loo ko si mën a rapprocher, wax na lu clair te looloo am. Ndax ba ñu ko fiy tuumaal ne Macky Sall nee na nu ñu ko xeeti fekk mu ngi fiy nekk du mës a daganal li nga xam ne mooy mariage homosexuel. Position boobu la mës a jël, te tamit si la mës a nekk. Parce que nee na góor jigéen ñi, Macky Sall waxul dañ ko taloore de. Ba mu demee fële si France dafa ne góor jigéen ñi fële sam réew ma, gouvernement bi amuñoo ak moom ñoom problème, waaye population bi ñoo ko fa taloorewul. Du ñu leen bàyyi.
Diggante maa ngi ñëw seen ma ñëw may ma 30 secondes. Diggante Pape. Ñu waxante ne fi ne diggante ki nga xamante ne xam na ne ngóor jigéen baaxut, muy Macky Sall, te mosu ci wax. Ak ki nga xamante ne xam na ne baaxut te joxe na promesse mais nguuram jeexagul, est-ce que mënuñu am yaakaar ne balaa nguur gi di jeex ñoom dinañ ko crime? Est-ce que on n'est pas trop vite allé en besogne aussi?
Xam nga man dégg naa Abdou Karim Gueye mu def benn révélation. Mu ngi koy répété ci tous les plateaux. Macky Sall dàq na ab ministre boo xamante ne si loolu lañ ko doon tuumaal. Est-ce que comprendre? Macky Sall mosoo gis, déggoo ma wax, benn acte boo xam ne daf ko posé. Yow Macky Sall dafa gis Mélenchon dafa ñëw ne moom dooleelkatu góor jigéen la.
Na wax pareeguñu ba Jamra génn def sortie.
Non, mais dama ne la loolu moo ko topp. Léegi Macky Sall dafa wax ne paree guñu pour def loolu. Léegi ñëpp moom lañ campagne ba si man mi. Man mosuma ànd ak Macky Sall de. Man mosuma votel Macky Sall laa la wax. Pour mu clair, ñoom dañu jàpp ne képp koo xam da ngay opposé wu régime Pastef, APR nga bokk. Man mosuma bokk APR, mosuma votel Macky Sall, mosuma ànd ak moom si wàllu politique. Fin mandat wam ndëkk man àndoon naa ak moom si aw doxalinam, te Pastef moo ma jox raison tey si ànd gi ma àndoon ak Macky Sall. Mais dama ne la Macky Sall mësta campagne wax ne su ma falee dinaa criminaliser mbirum góor jigéen. Ousmane Sonko moo ko campagne ak waa Pastef.
Ak coalition Yewwi Askan Bi, ñoom ñëpp. Léegi bu ñu demee ba accéder au pouvoir, mu ne première loi bi may yóbbu assemblée, loi mii nga xamante ne mooy criminaliser mbirum homosexuel, mais loi boobu lay doon. Loolu moom lañ koy rapprocher ba tey. Léegi nag actuellement nii tey, comme ñoom seen ak ñu mel ni moom, dama ne la mbooleem seen moom mu ngi wax ni tagg Ousmane Sonko, lépp lu mu mas a wax Ousmane Sonko, amul lenn lu mu wax sénégalais nga gis ne tey jii mu ngi si dëgg tànkam di ko def. Amul mbooleem lu mu promettre woon sénégalais yi sa campagne, lépp doxe na tàbbi géej. Promettre ñu keneen muy toog si plateau wala fenn di ko fa wax. Bii lañ mën a tudd muy mbirum góor jigéen. Question étudiant yaa ngi ni, lan la si waxoon? Question justice ngi, lan la si waxoon? Question liberté d'expression yi, lan la si waxoon? Presse baa ngi ni, et cetera. Loolu yëpp lan la si waxoon? Boo koy topp doo fi jóg. Moom la may rapprocher naa man, pourquoi pas yéen du ngeen ñëw joxe ay idée, yéen du ngeen nangam. Mais dama ne la, gis nga idée boobu noonu muy wax noonu, même Ousmane Sonko loolu daf si waxoon, dafa ne campagne maanaam électorale bu jotee, parti bi nga xamante ne moom moo yor programme am dem proposer ko askan bi, ñu fal ko, parti boobu moo am droit pour doxal programme boobu nga xamante ne moo tax askan bi fal ko. Mais du opposition. Tey man maa jóge fële, man mën naa la jox ay idées yu bari si yoo xamante ne ñun amuñu ko, mais wax laa si am, man wax kottu laa si am. Tey bu ma nee la plateau médical bi nga xamante ne mu ngi nekk Sénégal baaxul, ba képp ku feebar dañ lay yóbbu extérieur, nañ ko defar, man maa koy defar. Est-ce que comprendre? Village yi nga xamante ne amuñu électricité bu doy, courant, ñu koy jàmbat depuis 1960 ba tey, man maay dem foofu di électricité, man maa koy def. Wala kan moo koy def ku dul état? Immigration clandestin bi man metti na ma trop, ndax samay xarit yu bëree bëri des nañ ci géej gi, c'est à cause que immigration clandestin. Léegi li nga xamante ne daf koy mettre à fin, man maa koy def wala état bu Sénégal? Même bu ma si amee ay pexe du sotti. Ñoom lañ dénk lenge, yéen lañ dénk lenge yi seen. Il faut nga am, ngeen am courage boobu noonu, xam ne ñun lii ñuy def mooy suñu rôle, di leen fàttali njàmbatu askan bi. Ñun loolu rek lañ fiy wax, amuñu lenn luñ fi wax loo xam ne daf ma concerné man sama vie. Lépp lu ñuy wax dafa concerné vie sénégalais, te moom la ñuy wax si place, moom la ñuy wax fépp. Procureur de la République, opposition bi, gisuma ku siy xotti war mooy procureur. Procureur a ngi nii, depuis mu def conférence de presse ba pare wax, déggoo kenn si opposition bi ku génne ne waxul dëgg, amut. Ñoom ñëpp dañu d'accord ak procureur di wax li mu wax, toog tamit di xaar enquête bi tamit fan lay mujjee. Waaye am na enquête yoo xamante ne dañ ko jiitu woon. Waaye léegi yooyu ñu ne kenn sañu si wax, ñu ne enquête bii am na enquête yeneen yu ko jiitu woon, te enquête yooyu ba tey leeragul. Waaye léegi nu ñuy def ak bii nga xamante ne ñëw na tey ji? Yooyu mooy question yi nga xamante ne opposition dañ koy peser. Ñoom ñu ñuy tam dëmm ak di ñu saaga, toog fii naan sa parti ligne bi mu jël ak sa parti ligne baa mu jël. Man sama parti, bépp ligne bu mën a jël intéressé wu la. Yow li la intéressé fi nga toog mooy képp kuy tagg Ousmane Sonko, képp kuy xalamal Ousmane Sonko, parce que yow da nga nekk si nguur di nguuru. Yow doo gis jàmbatu askan bi, doo gis si askan bi dund, parce que yaa ngi dund, yaa ngi vie bien, yaa ngi ak sa salaire, yaa ngi normal. Waaye xam nga ne réew mi yàq ngeen ko. Depuis ngeen accéder au pouvoir ba tey, amul benn secteur boo xamante ne yaa ngi koy laal ña fay nekk di sant Yàlla. Te moom mi xam na si dara, bu waxalee aqulaay taala tax xam ne réew mi bloqué na.
Jërëjëf Pape, am na solo. Mais ñoom yàggaguñ ci réew mi, nan lañ ko yàqee? C'est la grande question. Dinaa ci ñëwaat. Non, naa ci ñëwaat léegi. Da nga teg sa loxo bu am solo. Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw. Jërëjëf, jërëjëf Pape, am na solo léegi.